Salaamaaleykum. Ci loi d'amnistie bi nga xam ni dama ni woon d'accorduma ci gaawtu bi nga xam ni moom la ñuy gaawtu. Thierno Alassane Sall jógoon di njëkkanteeg yenn député yi, alors que ñoom jëloon nañu décision pour xoolaat ko, waaye indi ci ay coppeeku. Loolu nag moo taxoon ma doon wax, te heureusement ba honorable député Amadou Ba bi nga xam ne moo porté projet de loi boobu, dégg nañ ko mu wax ci lu am solo.
Naby Vision.
Te honorable Ayib Daffé, groupe parlementaire bu Pastef les Patriotes, indi na ci ay leeral. Moo tax ma doon wax nañu bañ a gaawtu, xoolaan mbir mi, indi ci loo xam ni ñu bari seen xel daa demoon ci yenn couverture yi pour mën a sang deru ñenn ñi nga xam ni ñoo doon def yenn crime yi, ñu laxas ko ci biir pour que ñu mën a voter loi bi pour ñu amnistier ñi nga xam ni ñoo doon def jëf yu ñaaw yooyu. Loolu nag lañu ne nañ ko xoolaat, indi ci ay précision. Moo tax ñu ne dañuy soppiwaat loi bi, mais pas annuler ko ni yokk ci wala wàññi ci dara. Non, en effet du yokk ak wàññi, waaye jubbanti la, jubbanti. Te loolu mooy yoon, ndax dëgg-dëgg li fi xewoon kenn mënu ko woon a comprendre, parce que buñ ko bàyyee mu dem noonu day mel ni dañoo cautionné li Macky Sall ak régime am doon def ci ay ñaawteef ba ay bakkan di ci rot, ñu ci bari nag nekk ci victime en même temps. Moo tax gis nga loi balaa nga kaa jël di ko votelu, da ngay jël paramètres yu bari yu bari, parce que warul nekk loo xam ni dafay viser benn nit wala ay benn fait kese, parce que amnistie moom, loi d'amnistie moom c'est ay fait la quoi. Maintenant nag il faut nga préciser ko, comme ñu ngi ciy liggéey, alhamdulilah. Loolu moo taxoon ma ni nag nañ def ndànk
Naby Vision.
ci li nga xam ni mooy projet de loi bi honorable Amadou Ba porté pour ñu indi ci ay coppeeku. Ñu koy rafetlu nag, di xaar nag li ñuy proposé lan la, ndax baax na ci réew mi ak jub jubal jubbanti bi wala déet. Te man gëm naa ni lu baax la. Kon donc dañ leen di ñaanal rek lépp luñ ciy def mu doon njëriñu réew mi kese, te politique bañ koo lal. Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. Sama mbokki patriotes yi, ziar naa leen bu baax. Ñu ñëw ak yéen ci benn vidéo bu gàtt rek, di ñëw ci loi interprétative boobu nga xam ne moom la Amadou Ba dugal, te mu am ay spéculation yoo xam ne yi commencé naa jóg. Ku ci nekk naan c'est damay seetaan Wal Fajri, xaw ma naan aan, xaw ma nu mu tudd, waa jooju bu waxee da ngay xam ne kii franchement c'est un apériste déguisé. Man maa ko wax, j'assume. Ibrahima Anne, waa jooju kenn gënu koo foo.
Naby Vision.
Ne loi boobu kii bëgg a indi Amadou Ba moo gën a pire loi bi fi am. Mais kii moo ñeme Yàlla. Dama foog ne ñoom bu ñuy wax duñ digg, duñu xool seen digganteeg Yàlla ak duñu xool ñi ñuy wax ak dafa mel ne dañuy toog di wax naan ñi ñuy wax xamuñ dara, dañ ñoo jàppee ay bàyyi ma. Mais bref, c'est leur problème. Spéculation bi ci nekk mooy bu ñuy ñi demee ba foog ne bay wax naan loi amnistie bi ñu dugal, loi interprétative bii nga xam ne moom la Amadou Ba dugal moo ko gën a bon. Loolu Ñeme Yàlla weesuwu ko. Kii indiwut pour abroger benn loi, kii dafa ñëw pour leeral li fi ne. Li kese la. Dafa am loi bu fi ne, ñu ne loi boobu dafa am ay rey yuñ ci dugal te amnistie reconnaîtreul rey, rey bokku ci, crime de sang bokkul ci, bokku ci, torture bokku ci, te lii ci lañ ko dugal, loi bi ci lañ ko dugal. Amadou Ba ñëw ni loolu nag il faut que ñu tàqali ko. Kii ñëw ne ñoom yëpp a yam, ba bi sax moo gën a bon. Loolu bu ko waxee du dëgg, naa fekk la. Bi ci des nag ma wax ko di jox nag suñu député yi, di leen conseiller, benn conseil laa leen di jox, ndaxte tamit gis ngeen bu ñuy waxante dañuy wax dëgg te Yàlla tax. Man ñëpp xam nañ ne Thierno Alassane Sall poste bu mu def, bu ngeen demee seetlu ay postam, poste bu mu def teg naa ci loo xam ne lii naka sudul noonu, parce que c'est pas ma tasse de thé.
Naby Vision.
Waaye nag bu ñuy wax dëgg nañ ko wax, Thierno Alassane Sall daf leen a waaxu. Loolu lii mooy dëgg. Su ëllëgee yéen député yi, bu ngeen amee loi boo xam ne bii war ngeen koo doxal, bu leen tergiverser ci loi yooyu, def leen ko mu ànd ak rapidité ak efficacité. Lii mooy dëgg. Mais mu bàyyi ba xam ne ñun askan wi li ñuy bind ci réseaux sociaux yi moom lay seetaan, parce que xam na ne ñu ngi wax ci loi amnistie bi, ñu li ngeen di xaar boobu yàgg na, mais mu waaxu leen. Lii kese la. Moom nag effet cherché, effet boobu mu doon cherché am na ko, le boom médiatique am na ko, te ci lay ngooy de, du ko gaaw a bàyyi, parce que c'est un politicien, day politique. Politicien bu amee opportunité du ko gaaw a bax, te kenn mayu ko ko lu dul député yi nga xam ne ñoom ñoo tergiversé ci loi bii ñu waroon a def. Li Amadou Ba def au début, depuis le départ lañ ko waroon a def te defuñu ko, mais moom mu saisir la balle au rebond, daal di leen koy duut. Lii mooy dëgg. Gis nga, bu dëgg jotee nañ ko waxante te ñu tirer ci ay leçons. Bu ëllëgee bu ñu waree def benn affaire, nañ ko def mu gaaw ak ci efficacité. Bu ñu nekk fii naan waaw defaguñ li, bu ñu yaakaaree ne président Ousmane Sonko dana leen fal député ba pare ñëw wax leen nu ñuy doxee, loolu mënta nekk, loolu jeex na fi. Président Ousmane Sonko dootul wax kenn benn député la nga war a def ci hémicycle bi. Teg na leen fa, doxal leen seen liggéey, def leen li leen war. Lii la wàccoon na ak yéen de. Donc yéen yéen a war a xam lu leen yóbbu Assemblée nationale, ngeen di ko fa def. Mais nag bu ngeen sàgganee ba ñeneen ñoo xam ne ñii ñëw jël ay opportunité njëkk leen ci, ah loolu tamit wax dëgg Yàlla mooy loolu.
Naby Vision.
Kon il faut être vraiment vigilant ci li ngeen di def. Réseaux sociaux yi, bu ngeen leen di seetaan, la ñu bëgg, la askan wi bëgg, da ngeen ko xam, mënu leen ci réer. À chaque instant ñun li ñu bëgg ci amuñu fu ñu koy jooyee, ci réseaux sociaux yi lañ koy waxee. Mais Thierno Alassane Sall il loolu la def sujet léegi, foofu la teg ay gëtam. Donc nañu xool bu baax, nañu xool bu baax ci li ñuy def et ñu bañ ñoo waaxu ci lenn. Kon maa ngi jéggalu, vidéo bi gudd na torop, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Salaam les patriotes, maa ngi leen di nuyu fu ngeen mën a nekk. Tey la vendredi, nekk suma juumul 15 wala 14 mars 2025. Ñu ngi nuyu le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ci teg notre premier ministre na Ousmane Sonko mu sell mi. Ñu ngi siyaar ñëpp, bàyyiwul kenn, di siyaar ñëpp ci koor gi nga xam ne ñu ngi ci. Dama bëgg a ñëw tuuti rek ci loi d'amnistie bi nga xam ne fan yi ñu ngi ciy indi ay coow, ay werante bari ci lool ci loi d'amnistie bi. Waaye loi d'amnistie bi day, man li ma jaaxal mooy bi ko Macky Sall bëggee def, daf koo def ci façon boo xam ne da cee bëgg a làqaale Ne ñoom la àndaloon di rey nit ñi, di torturer Sénégalais yi.
Naby Vision.
Ndax loi d'amnistie bu fekkee da nga koy def, nga ne da nga koy def ndax ñi nga xam ne dañ leen a jàpp ci kaso bi dafa bari, te yow yaa leen dugal ci kaso bi te defuñu dara. Mën nañu wax ni ñin fi dugal ñépp, biñ leen di bàyyi, kenn ku ci jox kayit ne la lii nga def amul. Waaw, damaa jàpp ne nag ñooñu boo leen jàppee, jàpp ci sa coobare bopp, war nga leen a mën a bàyyi ci lu dul loi amnistie. Kon bu loi amnistie duggee rek, am na loo ci namm, ndax biñ seetee le président Ousmane Sonko ci kaso bi, ñoom ne ko dañu bëgg benn loi d'amnistie boo xam ne li fi jaar yépp xew fi dañ ko war a fàtte. Le président Ousmane Sonko ne leen bu fekkee xale yi ngeen tëj rek moo tax ngeen di def loi d'amnistie, jaru ko, nañ def abandon des faits mu daal di jeex. Ñu lànk ne loi amnistie la ñuy def. Waaw, ki nga xam ne moo profité woon ci loi d'amnistie, lan moo ne ci ginnaaw ba tax mu profité ci loi amnistie bi? Man de ni ma ko gisee mooy, par exemple, comme boo masaana seetaanu yenn film yi, xam nga chef de gang bi bu àndeek ay gangam di rey nit ñi, di dóor, di rey, di torturer, di dóor ba ca fin ba nga xam ne moom cundum moo ci des nag pour ñu war koo rey, day xool benn innocent wala innocente boo xam ne yoonam nekku ci.
Naby Vision.
Mu kidnappé ko, jël arme teg ci bopp kooka, daal ne bu ngeen ma tiiree ma tiire ko, bu ngeen ma reyee ma rey ko, ñu ànd dee. Loi amnistie bi loolu la ci Macky Sall jublu. Moom reyee Sénégalais yi, torturé leen ba nga xam ne si xam ne ne jeex na tàkk nag, moom moo ci des pour ñu rey ko. Ci la jàpp otage nag innocent ak innocente yi, jël arme bi teg seen bopp bi, daan ne bu ngeen ma reyee ma rey leen, bu ngeen ma tiiree ma tiire leen. Maanaam yëfi chef de gang dëgg la Macky Sall def ci loi d'amnistie bi. Macky Sall mooy koo xam ne amul lu muy def te dimbali aw nit tax, amul lu muy def te Yàlla tax. Lépp lu Macky Sall di def, am na lu ne ci ginnaaw li muy def, loo xam ne moom la arrangé ak i mbokkam. Waaye nag lépp lu loxo def rek, loxo moo koy dindi. Léegi damay laaj, est-ce que léegi benn bandi wala chef de gang bu jàppee réew mi yépp di leen tiire di rey ba nga xam ne moom nag moo ci des, moom la ñu war a rey, est-ce que daa war a jàpp otage ñi nga xam ne innocent lañ wala innocente, teg arme seen bopp, daal na leen bu ngeen ma reyee ma rey leen, bu ngeen ma tiiree ma tiire leen? Léegi kooku lu ñu war a def ak moom? Dañ ko war a wax ne ko léegi kon garaaw, bàyyi nañ la ndax nga bañ a rey kii. Dañuy defi pexe fexe ba jàpp ko te du rey kooka.
Naby Vision.
Fexe ba jàpp ko te du rey kooka. Kon magi kon loi bi noonu lañu war a def. Nañ mën a defi pexe ba ñi nga xam ne dañ leen a jàppoon te defuñu dara, tooñ ñu kenn, lu dul ne ci seeni droit loo xam ne yoon moo leen ko may, ñu ne ca. Yow mi nga xam ne nag yaa yor réew mi te mu leer na lii nga def moo waral lii, ndax ani lay élection, dossier bu Adji Sarr, yu bari yu fi jaar yoo xam ne buñ ci defuloon politique politicien, kon kenn mën naa bañ a ñàkk bakkanam. Mais li nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañuy wër naan gars yi dañ doon taal, dañ doon yàq yi fi jàmbur, dañ doon def lan moo tax ñuy taal ak lan moo tax ñuy yàq yi fi jàmbur? Ndax yaakaar naa sama maam daan wax ne salaan gaaw naa jooy, waaye boo ko laalu du jooy. Kon li fi xew yépp, c'est la responsabilité de président Macky Sall ak ñépp ñu ma àndaloon. Lu fi mën a yàqu, lu fi mën a dee, Macky Sall mooy responsable bi. Ndax salaan gaaw naa jooy, waaye bu laal woon salaan yi, salaan yi duñ jooy. Kon bu fi kenn nekk di leen gëmloo loi d'amnistie, buñ ko dindee dañoo war a jëlaat nit ñi yóbbuwaat leen ci kaso bi ñu duggaat ci.
Waa nit ki noo ko mën a yóbbuwaat ci kaso bi mu duggaat ci moom deful woon dara. Amul benn PV boo xam dañ naan kii lii ak lii moo tax ñu dugal ko ci kaso bi. Plus de 1000 personnes.
Naby Vision.
Plus de 3000 personnes yoo xam ne dañ leen dugal ci kaso bi te defuñu dara. Ñu wëlbatiku wut ab loi tegaat ko seen kaw ne dañ leen cee dugal pour ñu mën a am, pour ñu mën a fàtte les faits yi fi xam ne am na fi. Loolu moom mënta nekk. Li ngeen fi def, amnistie mënu koo dindi. Li ngeen fi def, lu koy dindi mooy justice. Yóbbu leen ci yoon. Yéen ñi nga xam ne yéen a def fee jëf ji, ñu yóbbu leen ci yoon, yoon def liggéeyam. Kon loi amnistie bi daal, li ma ciy wax mooy ñi nga xam ne dañ koo def, dañ ciy profité pour nëbb seen bopp moo tax ñu def ko. Munoo rey ab dëkk ban jeex nag nga ne léegi nañ fàtte li rey gi ma leen rey ak li ma leen def yëpp nañ ko fàtte. Loolu mënta nekk de. Loolu moom mënta nekk te du nekk mukk ba àddunay tukki. Du nekk fii ci àdduna, du nekk fee ci àllaaxira. Ku ci mel ne Aliou Sow nag bi nekk Walfadjri, nit ku ñàkkee jom noonu, nit ku naafeqe noonu, nit ku mën a fene, nit ku mën a manipuler ne Aliou Sow, Yàlla sàkk ko ci kaw suuf. Man Aliou Sow masaana taxaw def émission ba pare wala muy tàmbali naan maa ngi gërëm sama sëriñ, Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saliou, sama xol bi day jeex tàkk, ndax Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saliou nii ma ñeme woon dëgg, du gis mukk dëgg di ko romb di wax leneen. Yow nga ne ab taalibeem nga, te yow fu dëgg nekk danga koy wër. Loolu jikkoy naaféq la, te loolu moom waroo cee ne ba pare di tudd Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saliou.
Naby Vision.
Ndax Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saliou daa jëm gauche droite, astafurlah, yow nga jëm gauche. Waxal sa waxi bopp te génn ci Sëriñ Moustapha moom Sëriñ Saliou. Ndax Aliou Sow laa gis koo xam ne mënul nangu dëgg mukk. Yow boo toogee ba léegi naan maa ngi déglu ko di xaar ba xam ne Ousmane, président Ousmane Sonko lim ni wax dina ko def. Yow le président Ousmane Sonko boo ko gëmul ba léegi dootoo ko gëm mukk. Te kenn bëggut nag nga gëm ko wala nga wax ci moom lu rafet, xaaruñu ko. Gëm bëgg soxlawuñ dem nga gëm le président Ousmane Sonko. Soo ko gëmee dina doxal incha allah, soo ko gëmul dina doxal. Le président Ousmane Sonko moom ak le président Bassirou Diomaye Faye, le président Ousmane Sonko yàlla na Yàlla guddal fan aw fanam te wéral ko rek, loolu la ñuy ñaan. Waaye kantaan ak Sénégal dana ko defar moom, kooku amuñu ci lu ñuy xel ñaar. Luñ koy ñaanal mooy yàlla na ko Yàlla sàmm te aar ko ba musal ko ci làmmiñ ak nit ñu mel ne Aliou Sow, chroniqueur Walfadjri. Yàlla na Yàlla musal làmmiñam bi ci le président Ousmane Sonko ak ñeneen ñu yor xol kiñaan aku mbon aku coxor bu mel ne Aliou Sow. Yàlla na Yàlla musal le président Ousmane Sonko ci làmmiñu ak xolu ñi mel ne Aliou Sow. Ndax Aliou Sow nit la koo xam ne du nit ku baax. Nit bu fekkee yaa ngi am kiñaan ak soxor ci sa xol ba pare fu ñu waxee nga bëgg a taxaw naan man injustice laay bañ, yow li ngay def mooy injustice. Injustice mooy la majeure partie des Sénégalais li ñu bëgg te mu leer la lii mooy dëgg, yow nga ne doo ko bëgg ba pare da ngay bañ, da ngay xeex injustice.
Naby Vision.
Waxoo dëgg, xeexoo injustice. Injustice dëgg mooy li ngay def, gis dëgg ba pare di ko wër di jàpp ay fen. Aliou Sow, baal jàpp ay fen te gis dëgg gi te wax ko. Ñun loolu rek lañu soxla, soxlawuñ leneen.